Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaanu subateel yi ñi koy tuddee xadiisu sabaax. Maa ngi woon ak yow ci liy waral géttéen. Tuddaloon naa la njaaloo, ku ko def dañ laa war a géttéen. Soo sange woo nañ la rey, boo sange woowut dañ lay dóor 100 yar. Waxoon naa la ak càcc, li nga sàcc bu matee rubu dinaar, ñi koy gam-gamlee ci 3000 jëm kaw, wala xaymaay lu toll noona. Sarta yi muy juróom-ñaari sarta yi nga xam ne bu dajee ci yow lañ koy door a mën a tuddee ak càcc. Fi nga ko jëlee fu am sécurité la, dañoo tëjoon nga tijji, wala ñi takk nga tekki, wala maanaam ñi xajoon nga xajji, lu mel noona. Kon danañu dagg sa loxo bile ci tikku njare ga. Loola waxoon naa la ko. Waxoon naa la tamit ne la lislaam dafa ñëw di sàmm der yi, moo tax mu xaraamal xaste, ba ko xas nit sarta ya bu ca dëppooyee ca ka xaste ak kañuy xas, danañ ko caw 80 yar. Sàmm bakkan yi tamit moo taxoon mu ne ku rey nañ la rey, ci lay ñëw tey. Képp koo xam ne yaa ngi def ak rëggoo wala ngay dogaale nit ñi ci yoon, su boobaa buñ la jàppee fekk mos ngaa rey, dañ laa war a rey. Su fekkee mosoo rey waaye sàcc nga, jëlal li jàmbur, nañ dagg sa loxo. Su fekkee ne nag sàccoo, reyoo nit, waaye da ngaa taxawoon ci yoon wi rek di agressé nit ñi, sonn loo rey kenn, sonn loo jëlal lu kenn, suñ la jëlee nañ la dàq, tumurankeel la. Su dee woon Ndakaaru gii lañ la jàppee, nañ la yóbbu ca frontière ba. Abu Hanifa ne daal dàq ga mooy nañ ko tëj rek ci kaso ba muy tuubee jikko yu bon yooya nga xam ne moom la doon def. Kon tey li ñuy tuddee xiraabatu, muy ak rëggoo, moom laay waxtaan ak yow tey. Xiraabatu daal mooy mbooloo mu yore seeni ngànnaay, moo xam ngànnaay ay fetal la, wala ay jaasi la, wala ay xet la, wala ay xeer la. Su ko defee ñi ñëw ànd ak mbooloo, ñoom mbooloo mooma di songu dëkk yi, rawatina dëkk yi amul sécurité, ni ki dëkk àll yi, te mooy li xew ci ji jamono rek, ñëpp di ko soow. Su ñu ñëwee seet borom alal ya, dal ci seen kaw. Su ñu bëggee défendre seen bopp mbaa ñu jug pour défendre leen, ñi rey ñooñale. Képp ku dox seen digganteeg xalal ya daal, ñi faat sa bakkan. Loolu la ñuy tuddee xiraabatu.
Loolu bu ko mbooloo defee, loolu lañ koy tuddee. Su fekkoon ne nag mbooloo defuñ ko, mais kenn na ko def sax, armé wu dem di dogale nit ñi wala muy songu nit ñi ci seen biir kër ya, bu ñu riposté mu faat seen bakkan mbaa mu jël seen alal ya, loola lépp ak rëggoo lay doon. Wala koo xamee ne nii dafay rékki li jàmbur yi mbaa mu yàq deru nit ñi, wala muy dem di faagaagal seen jur ya, wala muy faagaagal di sàcc seen jur ya, jaxase gàttam yeeg sa gàtt yi rek màng yóbbu, te loolu bari lool. Wala nga xeew sa fas mu xeewi ko, wala sa sareet beeg yu mel noona, yooyu yëpp bu ko mbooloo defee xiraabatu lañ koy tuddee. Bu ko kenn defee tamit dañ koy tuddee xiraabatu. Wala mu nekk ñoo xam ne dañuy dogale ci yoon yu lëndëm yi di agressé nit ñi. Léeg-léeg bu ñu gisee yenn jigéen ñi tëddee leen, ñi yore seen portable ñi fëkk ko, ñi yore seen ordinateur yi ñi nangu ko, la ñu yore suñ leen ko bañee jébbal ñi rey leen. Ñooñu la Yàlla di wax ci Alquran ne buñ leen jàppee nañ leen rey, wala ñi pàndar leen, wala ñi daggate seen loxo yi ak seen tànk yi, te mooy dagg loxoom ndeyjoor ak tànkab càmmooy. Moom la Alquran ne: innama jazaau alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaafin aw yunfaw min al ardi, dalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fi l axirati azabun azim. Suratu Maayida, aya 33. Lii ma wax la, boo demee da nga ko ci fekk. Yàlla ne ñooñu di agressé nit ñi, wala ñu def mbooloo xaar ba nit ñi tëdd, ñi ñëw fëgg leen, nangu seen alal yi, buñ bañee ñi rey leen, wala ñi xewi juri jàmbur yi, wala ñi yàq tooli jàmbur yi di ko lakk, wala ñi koy sàcc di yóbbu, wala ñi toog ci place yu lëndëm yi. Tabaarakallaahu, kuñ gis booy jigéen gu sàggan wala ñu mën a am ci yow kartan tëddee la, soo bañee ñi faat sa bakkan, Yàlla nee na ñooñu seen jëf ñaaw na ñaaw gu day ni su ngeen leen jàppee na ngeen leen bëri ak rey ci ñoom, na ngeen leen rey, wala ngeen pàndar leen, wala ngeen daggate seen loxo ndeyjoor ak tànkab càmmooy. Buñ ko defaatee loxob càmmooy ak tànkab ndeyjoor, su ko defee tamit, wala ngeen dàq leen bi maanaa ci suuf ba nga xam ne fañ doon defee lu ñaaw loola duñ ko mën a jegeeti. Mufassiruuna yi nag dañoo wutee ci aw googu, ñii ne aw gi aw tartib la, ñii ni aw gi aw taxyiir la. Waaye daal ni ko Imaamu Malik firee, dafa ne ñooy def lu bon loolu ma tudd, buñ leen jàppee fekk ñoom mos nañoo rey benn bakkan, donte mbooloo lañu woon di def loola, waaye kenn ca mbooloo maa ko rey, buñ leen jàppee luñ bëri bëri ñoom ñëpp la ñuy rey. Su fekkee kenn na ko doon def di agressé te mos naa rey nit te jàpp nañ ko, lislaam dafa ne nañ ko rey. Su fekkee ne nag dafa mos a nangu alali jàmbur boole koog rey nit, kooku moom buñ ko jàppee dañ koy pendre ba pare door koo rey. Ñenn ñene dañ koy rey ba pare door koo pendre, pendre ganam nañ ko fa bàyyi 3 fan, nit ñi di ko romb, ñu jël loxo ya firi ko, daaj ko, taxaw ko ci lu mel ni ab miir. Su ko defee tamit nag, wala lu mel ni benn garab, daaj ko ca rey ko, wala ñi rey ko pare door koo daaj, yëpp man na. Su fekkee ne nag moom sonnutoon a rey nit, dafa rek nangu alali jàmbur, Malik dafa ne lam nangu mat na nisaab ak matul nisaab yëpp a ca xem, man na 15 000 francs ak manqué na ko, nañu dagg loxob ndeyjoor ba ak tànkab càmmooy ba yëpp la ñuy doggandoor, ndax lii moo gën a garaaw sàcc, ndax loola nga def mbiram criminel la, buñ la jàppee ñaa àtte boobu la ñuy teg ci saw. Su fekkee nag mosoo rey kenn, mosoo nangu alali kenn, daa nga def loola rek, buñ la jàppee nañ la tëj ci kaso gi. Abu Hanifa, Malik ne nañ la tumurankeel Boo dëkkoon Ndakaaru, nañ la yóbbu fa gën a sori ca frontière ba, nga xam ne di la sàmmaloo ay gëléem ak yu mel noona, ba nga xam ne bu ëllëgee sa xel dootu dajet lu mel noona. Aaye ji nag li ko taxa wàcci pour war la ne lu bon yàgg na fi ak caay-caay, complot, jaay seen doole, yore seen armée, dugg ci seen oto ya. Bu ñëwee jël borom bitig yi olomi leen, ku génn ñi teg la fetal gi. Su ko defee soo bañee ñi ray la, jël sa alal. Dama ne lu mel noonu lu fi yàgg la, ndax li tax a wàcc aaya jooju ma jàng ki jamonoy Sayyiduna Muhammad la, nga yëgee ci ne caay-caay yàgg na fi. Benn ñu ñuy tuddee xirni yi na yi bokk di genn mbooloo bu bokk ci Bani Bujaylata, dañoo ñëwoon Madinatul Munawwara, fekk dañoo feebar. Ba ñu ñëwee, yonentu beeg mbaaxam ne leen dañ leen yóbbu ca gëléem yee nga xam ne dañ ko andi muy gëléemi asaka, ñu jox leen autorisation ngeen ni ratt ca soow ma di naan. Ñiy def loola ba Yàlla may leen ñu wér. Ba ñu wéree, ñu jël sàmm ba ray ko, jàllar bi ko murtat génn ci diina ji, maa ngi gëléem asaka ya daw ak ñoom jëm seen dëkk. Kon ndeke ñëw di jaay doole fekk nit ci alalam, bu riposté nga ray ko, jël aw fasam wala nga jël ab otoom wala nga jël ay juróom wala nga jël marchandise am ya nekk ca bitigam wala magasin am ya, wala bu amee coffre-fort nga olumi ko pour mu tijjil la nga mën a tibb xaalis ba, bu bañee nga ray ko. Loola dama ne lu fi yàgg la. Ñu saay-saay ñi bokkoon ci Bani Bujaylata ñoo ko njëkk a def, ñëwoon ne tuub nañ dugg ci lislaam. Feebar nag, tàngooru Madinatul Munawwara wi jàpp leen muy sibbiru gu metti. Yonentu bi ne nañ leen yóbbu fa ñu yeewu gëlëm ya, ñi leen di jox ca meew ma ñi koy naan, bu yàggee danañu wér. Bañ naanee ca meew ma ba wér, am doole, dem rey sàmm ba, jàllar bi ko murtat génn ci diine ji, jàllar bi ko màng gëlëm yooya di ko yóbbu ci seen dëkk. Yonent bi annoncé ne nañ leen dem seeti leen, comme ni nga xamee ne ak sàcc bu duggee ci ab dëkk ñi agressé leen, nay waa dëkk ba di génnee waxambaane ya, takk seen sareet yaak ñi mën a dox dox, ñi war jakartaaya. Yonent bi tamit ba mu leen annoncé rek, gaa yi jug dem seeti ko. Avant midi daal, digg bëccëg di jot rek, lañ leen teewal ci kanam yonent bi. Ba ñu ñëwee, yonent bi àtte ne aaya ja wàcc na ci ñoom. Ñoom daal nañ dagg seen loxo ndeyjoor yi ak seen tànk yi càmmoñ yi, nañu leen pandar, rey leen, jàllal bi ko jël di leen ñaas. Mbugal mu métti lañ leen def, ndax dañ doon ñaas sàmm yonentu ba bañ koy rey ak jël safara di lakk maanaam ca bëtam ya di ko ñaas, tàngal weñ ba mu tàng ñuy ñaas bët ya. Looloo tax nag lu la Yàlla xatte ci ñoom, moom la yonentu bi defoon ci ñoom. Boo demee Sahihul Muslim andi na ko, Imaamu Nasaayi andi na ko, ñu ci seen hadis ya. Mu tolloog li Alquran wax ne wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, tolloog li Alquran wax ne fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum wattaqullaha. Kon nag agression beeg di rëggoo lu fi yàgg la. Ñii ñoo ko defoon ci jamono yonent bi, Yàlla wàccee aaya ji. Moo tax képp ku ko defati rek, sharia lii la atte ci yow: nañ la rey ndem mos ngaa rey nit. Buñ la reyee, nañ la pendre 3 fan, kenn du la suul, ñi daaj la wala ñi daaj la ba pare door laa rey. Su fekkee ngaa mos a nangu li jàmbur waaye mosoo rey kenn, nañ dagg sa loxoom ndeyjoor ak tànkab càmmooy bi. Soo delluwaatee defaat ko, ñu dagg loxob càmmooy ba ak tànkam ndeyjoor ba. Soo ko defaatee, nañ la tëj, dóor la fekk ba ngay tuubee di bàyyi jëf ju bon jooja. Su fekkee ne nag yàgg nga di def jëf affaire criminel waaye mosoo rey kenn, mosoo nanguwaat li kenn, bañ jàpp la ca loola, nañ la maanaam dàq, tëj la wala ñu génnee la réew mi fu sore sore ba nga xam ne dootoo mën a defati lu bon loola ca foofa nga ko doon defee. Kon nag lii ci suñ jamono ji bëri na nit ñoo xamee ne nii dañoo boole seen doole, boole seeni nas Ak seeni pexe. Su ko defee semaine bu jot wala bët bu set wala weer wu dee nga dégg ñu ne song nañ dëkk nangam. Su ko defee 4x4 ba ku ne di ko dégg ba léegi sax, boo yoree 4x4 di dugg ci àll bi, booy laajte yoon sax ñëpp daw. Su ko defee nag loola lu fi yàgg la. Kon su ko defee ñu ñëw jaay la doole, soo bañee ñu jël sa alal. Niru na lu neex ci àdduna de, waaye wallahi ku koy def ba dee boo te tuuboo ko ba jàkkaarloog suñu borom, billahi da nga réccu loo doon juddoo. Da nga xam ne Yàlla bindut jaamam yile pour ñu leen di toroxal, yëkkatewul alal leen nit ñi teg ko ci seen loxo pour ñu koy nangu ci jaay leen doole, jëlul bakkan yi tamit dénk ko nit ñi ñi koy dundee pour ñu koy faagaagal. Tabaarakallaahu tamit di ko wanteer, ku mu neex nga rey ak anam gum mën a donee. Loola tamit lu ñaawa ñaawa ñaaw la, doy na waar lool te bëri na lool. Ñii dañuy dem di toj banque yi, ñii di toj magasin yi, ñii di yewi gétti nag yi, ñii di sàcc sareetu jàmbur yi, ñii di dogale nit ñi ca yoon ya, ñii di sàcc àlli jàmbur yi ci guddi gi ak yu mel noona yëpp. Nag lislaam ne buñ leen jàppee rek nañ leen rey, ndax bu fekkee mbooloo xa ko def te kenn ki ñoom moo ca beddeeku raye, ñoom ñëpp la ñuy boole rey leen, ndax ñoo bokk sotlante ci lu bon, ci lu Yàlla gërëmut. Su ko defee nag kon loolu la Maalik gëm. Mais boo demee ca Ibnu Qudaama, téere bu ñuy tuddee Mughni, téere bu baax la, moom dafa ne kii agressé su fekkee lim sàcc jël ko mat na nisaab 15 000 francs jëm kaw, la ñuy door a dagg loxo ya ak tànk ba. La mu jël nag bu manqué loola kenn du dagg loxo ba. Malik ne ko d'accorduma ak yow, ndax jëmmi loola mu def rek dafa nekk criminel goo xam ne gu ñaaw a ñaaw la, moom ma ko def criminel la. Su ko defee kon nag lam sàcc mat na nisaab ak matul nisaab yëpp, dañ koo war a dagg loxom ndeyjoor ba boole koog maanaam tànk càmmooy ba. Su mosee rey nit nañ ko pandar door koo rey, mbaa ñi rey ko door koo pandar. Kon loolu la ci fuqahaawu maliki yu na yi atte, muy atte boo xam ne bu juba juba jub la, muy atte boo xam ne tamit tabaarakallaahu bu wér a wér a wér la. Waaye nag ki ñuy jàppe ne dafay rëggoo bañ war koo rey, moom moo ñëw saxal ne maa ko doon def, wala mu am ay seede yu wér naññi ñu ko seede ca loola, muy lu mat ñaari góor ñoo xam ne gor lañ, góor nañ, maandu nañ. Su boobaa ca la ñuy door a faat ba kanam ba ca anam googa noona. Su ko defee nag yow moomu ñi ñëw di la jéem a agressé, ngay défendre sa bopp ne sama alal kenn du ko jël, sama njaboot nangam ak nangam kenn du dal ci sa kaw. Bu Yàlla dogalee ñi ray la ca, da ngaa shahid, aljana nga jëm comme jullit nga. Su Yàlla dogalee nga défendre sa bopp ba am koo rey ca ñoom mbaa nga rey leen, ñoom ñooña nga rey, yonent bi ne na safara lañ jëm, te yow doo leen diye te kenn du la rey. Moom la Alquran ne wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil. Alquran a wax loolu. Boo demee loola ma nga ca suratu Shura, ayab maanaam 41. Soo ko jëlee tamit ci hadis, yonent bi wax na ko. Abi Hurayra moo génnee hadis bi. Génn góor moo ñëw fekk yonent bi toog, mu ne ko: waaw, man bu nit ñëwoon ci man bëgg a nangu sama xalal, nu ma koy def? Mu ne ko bul ko topp, na nga fexe ba sa alal ji bu mu dem. Mu ne ko su fekkee dafa xeex ak man nag? Mu ne ko nga xeex ak moom. Mu ne ko waaw, su fekkee dafa maa rey? Mu ne ko kon da ngaa shahid. Mu ne ko man su fekkee man maa ko rey nag? Yonent bi neen booba moom safara la jëm. Nag ñi agressé, yore seeni oto yi wala ñu yore seeni jakarta yi, léeg-léeg nga gis ko yore mbuusam nga fëkk ko daw ak moom. Léeg-léeg nga gis ku nekk ci biir oto, nga fexe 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 ba am noo def ak moom daal ba mën a am loo sàcc ca moom. Yooyu yëpp boo ca nekkee ba rey ki nga xam ne moom xalal ja, moom dafa shahid. Moom bu la reyee yow da ngay dem safara. Yonentu bee ko wax, hadis la boobu Abi Hurayra moo ko génnee. Mu ne jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah, araayta in jaa rajulun yuridu axda maali? Qaala fala tutiu Fala tu'ti maalaka. Qaala araayta in qaatalanii? Qaal fa qaatilhu. Qaala araayta in qatalanii? Qaala fa anta shahidun. Qaala fa in qataltahu, fa in qataltuhu? Qaal huwa fi nnaar. Lii la ko yonent bi wax, loolu leer na. Buxaari yu génn wax solo na ab hadis. Yonent bi wax ne képp koo xam ne sa xalal nga doon défendre, bañ fay ray la ca, sa bakkan des ca, da ngaa shahid. Kuy défendre sa der, bañ ku ko yàq, bañ fa ray la ca, da ngaa shahid. Moo tax mu ne man qutila duna maalihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Bu fekkee nag riwaaye boo xam ne Nasaayi moo ko solo, jëlee ko ci hadisu Abi Hurayra ya, moom dafa ne génn góor ñëw na ci yonantu bi, mu ne ko: waaw, bu nit ñëwee bëgg a jalgati sama alal, nu may def? Mu ne ko lent lu ko Yàlla, gëñ loo ko, ne ko ragalal Yàlla, xalal xamul solo, man nga koo ñàkk jariñoo, man nga koo jariñoo dee. Bàyyi li ngay def te nga ragal Yàlla mi la bind, xam ne agressé amul njariñ, di yongaan nit ñi jël seen xalal amul njariñ, di rëgoog nit ñi tamit di leen jaay doole, yore seeni ngànnaay di nangu xalali jàmbur yi, buñ bañee ngeen ray leen, amul benn njariñ. Yonent bi ne wax ko loola. Mu ne ko su fekkee bañ nañ nag? Mu ne ko nga xeex ak ñoom. Mu ne ko su fekkee rey nañ ma? Mu ne ko aljaana nga jëm. Mu ne ko su ma leen rayee? Mu ne ko safara nga jëm, safara lañ jëm. Moo tax anna rajulan jaa ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa qaala: ya rasulallah, araayta in taadda ala mali? Qaala fa anshidhu billah, fastahlifhum billah an yatrukuka wa sha'naka. Qaal fa in abaw alaya? Qaala fa anshid billah. Qaala fa in abaw alaya? Qaala fa anshid billah. Qaala fa in abaw alaya? Qaala fa qaatil, fa in qutilta fa fil janna, wa in qatalta fa fin naar. Kon nag nit ki suñ bëggee yàq xalalam, mën naa défendre boppam, bu ca dee aljana la jëm. Kon ñi nga xam ne tey dañoo xamoon ni mbokk agression yi dem di leen, agresseurs yi dem di leen agressé ba faat seen bakkan, wala ñooñu di xaar ba guddi jot, wala léeg-léeg ñi new ñëw digg bëccëg jaay la doole, olumi la, jël sa alal, nga bañ ñi rey la. Ñooñu ñëpp comme ay jullit lañ, ñi def leen ko aljaana lañ jëm. Nañ ko muñ te seen xalal jooja rawut. Wallahi Yàlla dañ leen teewal ëllëg, teewal ñi jëloon seen xalal ëllëg, xatte seen diggante. Wallahi loola tamit boobaa buñ ci xeggee dana neex. Fii mu nekk nag naqari na, waaye buñ xeggee foofa tamit dana neex. Kooka nag ñi agressé wala ñëw di ko yongaan, di nangu xalalam, wala ñu bëgg koo rey, lislaam dafay wax mbokki jullitam ya fa nekk wala mbokki nit ñi buñ ko seetaan, luñ man ci dimbale ko nañ ko def, donte seen bakkan dafa cay des, ñi dem aljana. Ndax kenn du gis lu bon tamit di ko seetaan, ndax caay-caay gu bëri tey nag am gim am doole ak law gim law yëpp seetaan a ko waral. Da ngay toog gis ñi agressé nit, sa yoon du ca nekk. Nga gis tey ñi sàcc xalali jàmbur, sa yoon du ca nekk, doo ko ñemee wax, doo ko nangoo yëngatu. Te yonent bi ne woon: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Hadis la bopp Imam Ahmad moo ko solo. Kon nag ñiy ñëw ci dëkk yi di songee, di nangu xalali jàmbur yi, maa ngi ñaan waa dëkk baag waa tund wa buñ seetaanati loola. Xale yu góor yaak ña fa am kartan, luñ ca man xut seeni ngànnaay, mën a défendre seen xalal, mën a défendre seen bakkan, nañ ko def. Loola tamit am na solo lool, te loolu tamit ci lislaam santaane, waaye bëggut tamit rek nag ngay xoolaan di seetaan. Kon nag lii la Alquran wax, lii la hadisu yonantu bi wax. Jikko yu bon yi kum nekkoon ci say jikko nga tuub ko, bàyyi ko. Maa doon nangu xalalu jàmbur yi, maa doon jaay doole, maa doon ngànnaay ñëw fekk bitig yeeg magasin yi ma koy toj, dugg ci banque yi di nangu xalal yi, fekk borom station yi di nangu seen xalal, fekk ñi nga xam ne tamit ñooy borom pharmacie yi, ña aye garde wala aye wuñ garde, ma éliminer leen, buñ bañee joxe garab ya wala ñu jox ma xalal ja, ma rey leen. Te jamono ji rey yooya dafa bëri ba mel ni kuy rey ay weñ. Wallahi bis boo dajee sa borom, yow muy def loola, da ngay yëg ne Yàlla bindutoon nit ñi ci neen. Boo tuubee na nga jéggalu Yàlla.
Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la. Moo ko bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal baru rahim. Waaye boo nekkee ca loola ba dee ca, wallahi boo xamul sens man ngaa dee ñi suul la, suuf si mujj gëq la. Te bari na koo xam ne ak caay-caay ak mbon mën na caa nekk ba nuur ca dee, buñ ko suulee suuf si mujj geddi ko. Nga suul suul, suuf si gedd ko ba mujj nit ñu baax ñaay mujj dajee di jàng kaamil, di def seeni fiddaawu ba suuf si ne baax na, danaa ko nangu, waaye li koy xaar mi ngi ci sama biir, dana ma fi fekk. Kon nag yéen ñiy jaay doole nit ñi di leen agressé, na ngeen ko bàyyi. Ñiy jaay doole nit ñi di nangu seen xalil, nañ ko bàyyi. Ñiy jaay doole nit ñi di faat seen bakkan yi, nañ ko bàyyi. Addiinu an nasiha la yonent bi wax. Laaye biir nañ leen ci turu diine, bëgg ngeen bàyyi ko, ndax bu ëllëgee ñi bokk ci ña yonent bi di puukareewoo ca xeetam wu baax wa. Waaye nag bokk ci xeetu yonent bi, bokk ña koy teg gàcca ba bu ëllëgee mu gedd la ñu dugal la safara, dara jërut ko ci àdduna, dara jërut ko tamit lu ko nit liggéeyal ëllëg ci àllaaxira. Yàlla daal li muy digle mooy nañ jëf njekk, jëf maandu, jëf rafetal, sàkku ay njekk ak rafetal jëmee ca jege ñaale ya. Moom Yàlla mi ngi tere lépp lu ñaaw, mi ngi tere lépp luy ak tooñaange ci der yi, ci xalal yi, ci bakkan yi. Moo tax mu ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa itaai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Bu ko defee nag loolu alquran la, ma ngi ca suratu naxli ca aayaab tabarakallahu 90. Kon yii yëpp nañ ko bàyyi, xam ne lu bon la, bàyyi ci xel ci bàkkaar yu bon yooyu nga xam ne ku ko topp ba tuuboo ko mën na laa yóbbu safara. Ku ci sa mbokk nekkoon di ko def, xoo ko nga laaye biir ko, ne ko lii ngay def baaxut, bàyyi ko. Moo tax yonent bi daan wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluman, dimbaleel sa mbokk su tooñee ak suñ ko tooñee. Saxaaba yi ne ko moom de suñ ko tooñee nuñ koy dimbalee xam nañ ko, bu tooñee nag nuñ koy dimbalee? Mun a téye leen ca loxo ba, ngeen xoo ko wéet ak moom ne ko neexut ba neexut, waa saawaay ne ko ci dëgg de. Loola nag ñi ko nangu léegi bariwut, ñi koy def léegi bariwut. Jaykat yi rek ak yàqkat yi moo bari. Fi nga jàpp dëgër na de, bul bàyyi de, yaa nekk ci dëgg de. Ñi dañ lay fontoo de, nang leen wan sa diisaayu loxo de, nang leen wan sa man-man de, nang leen wan branlo bi la Yàlla jox de. Fekk rek safaraaw musiba wuy takk nga gën a ñëw jël di xambu rek, loola baaxut la. Loolu lu fi yàq loolu moo ko yàq. Kon nañuy waxante dëgg te Yàlla rek tax. Bokk na ci lii waral ñi rey nit ki lu ñuy tuddee murtat, Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Duggoon ci diina ji ba ci kanam mu ne génn na ca. Ki ko defoon nekk ko am xel, ki ko defoon nekk ku mësoor. Bu xamut xel duñ ko togg dara, bu mësoorut togg guñ ko dara. Te bam koy def kenn forcé wut ko. Kii lañuy tuddee ko murtat. Ku ko def des na la tuubloo 3 fan. Boo mënee dellu si moo gën, boo del si waatut ñi rey la. Suñ la rayee nag kenn du la sang, kenn du la sang, kenn du la suul ci xarmeelu jullit ñi. Buñ la bàyyee ak sa mbokk yi nga xam ne ñoom nga bokk ak lang ga, buñ la ko defalee baax na, buñ la ko defalut ba nga nama yàqu nag, ñu defal la muwaaraat. Muwaaraat nag mooy gas ba mu xóot rek ñu dugal ci sa jëmm ji ba max la ca, nu tànk ya jublu baax na, nu tànk ya ñu bopp ba jublu baax na, boo juutoo sax baax na, sang ak sang ak jullee ak ñaan dara jiituwut ko. Kon ko murtat loolu mooy sa xatte. Sa jabar yi nga takkoon yëpp fasewu nañ, lépp loo xamoon ci lu baax yàqu na, sa yoonu Màkka ya yàqu na, sa koor weeru koor ya yàqu na, sa julli ya yàqu na, sa njàpp ya yàqu na, sa njàng alquran yàqu na. Faqad habita amaluhu la Yàlla wax, wa huwa fil axirati min al xaasirina. Boo del si waatoon léegi fekk yaa ngi woon njàpp lu tooy xepp, njàpp la sax dootu ci mën a julleeti, faw da ngay dem jàppiwaat, waaye njàpp la xattanatul la. Su fekkee da ngaa murtad nag, murtad goo xam ne dañ laa forcé, fekk la nga toog ñu ne la weddil Yàlla mbaa ñu rey la, waxal lu ñaaw lislaam mbaa nga wax ko Yàlla mbaa ñu rey la, nga wax ko ci sa làmmeñ te sa xol bi enregistré wut ko, Yàlla du la ca togg dara. Moo daloon Ammaar ibnu Yaasir, dafa doon xéeféer yee ko jàpp di ko mbugal, ne ko weddil Yàlla.
Li ko mooy ñi ray la. Ah, mu mujj weddi Yàlla, ñëw di jooy ci yonent bi ne ko torox naa, waxloo nañ ma lu bon ci Yàlla, waxloo ma lu bon ci yow. Yonent bi ne ko bi nga koy wax sa xol bi boobu nu mel? Mu ne ko fees tepp ci bëgg Yàlla, fees tepp ak ci bëgg la. Yonent bi ne ko buñ delloo delluwaatal. In aadu faud. Ci la laay ja wàcc ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alayhim ghadabun min Allahi wa lahum azabun azim. Loolu ma ngi ca suratu Naxli, aayaab 6 jëm ba ca aayaab 10. Moo tax mu ne man kafara billahi min baadi imanihi illa man ukriha, képp ku weddi Yàlla gannaaw bi mu gëmee, perte na. Xanaa ñi forcé ko, te bañ koy forcé làmmeñ waa wax, waaye fekk xol baa nga dal ci gëm Yàlla, kooka de moom topp ma ko dara. Moo tax mu ne walakin man sharaha bil kufri sadran. Ah, koo xam ne Yàlla hubbi dënnam ba ci ak kéeféer, héehée, kooka sànjam Yàlla dal na ci kawam, te bu dee safara la jëm ca loola. Kon nag ku murtata ngoog ak kuñ forcé ba nga murtat, duñ la togg dara. Ku nekk ndaw nga murtat, toggaguñ la dara. Ku nekk ab dof, xamoo xel nga murtat, duñ ko jàppee muy dara. Waxi dof rek lañ koy jàppee. Waaye nag buñ la mënee forcé na la weddil Yàlla, weddil yonantu bi, nga bañ, bañ fa rey la, ba tey baax na, yaa xëpp maqaama ki nga xam ne dafa ne weddi naa ci làmmeñam, donte xol ba gëm na, ñi bàyyi ko. Ñaari yëpp appliqué nañ ko ci jamono yonantu bi. Ammaar ibnu Yaasir weddiloo nañ ko mu weddi ci làmmeñ te gëm ci xol, yonantu bi félicité ko ca. Bilaal moom bañ ko weddiloo, muy suñ mbokkam nit ñu ñuul, nit ku ñuul yàgg naa am jom, nit ku ñuul yàgg naa jëm ca kanam. Bañ ko weddiloo hee, moom dafa bañ. Ñiy jël di ko mbugal, mu ne ahadun, fu mu toll di wax ahadun. Daana wax ne su ma wóoroon ne xamoon naa baat bu gën a xiis ci seen xol ya, nga xam ne su ma ko waxee seen xol ya gën a dagg, bu ëpp doole ahadun, kon ma wax ko. Ca la nekk ak luñ ko mën a teg lu nekk, moom daal mosta weddi Yàlla, ahadun rek ci la saxoon. Habib ibnu Saydin al Ansari yu ba ko Musaylimatul Kasaab jàppee ne ko yaa seede ne yonantu bi yonantu bi Yàlla, mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko man mi tamit yonantu bi Yàlla, mu ne ko loolu dégguma ko. Mu jël ko di ko mbugal, di ko daggate ay dagget, irban irban la ko def. Yuqatti'uhu irban irban, waaye fekk huwa thabitun ala zalika. Mu sax ca, mu daggate ko ba mu nekk ay daggit dee, waaye taxut mu weddi Yàlla. Kon tamit kuñ forcé loo weddiloo Yàlla, nga bañ bañ rey la, yaa ëpp doole, yaa ëpp maqaama kiñ weddiloo Yàlla forcé la nga weddi ko ci làmmeñ te saxal ko ci xol. Su ko defee kon nag, mbir yëpp mu ngi nekk ci xol rek moo am solo. Innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Su ko defee tamit murtad bokk na ca mandarga yi koy tegtale. Soo taxawee nga ne weddi nga Yàlla, wala nga ne weddi nga yonantu bi, génn nga ci diina ji. Wala nga weddi luñ xam ci diina ji, ab ponk nga weddi, lu mel ni julli, joxe asaka, wala nga weddi dekki, wala nga weddi nubuwwatu Sayyiduna Muhammad, mbaa nga weddi am ak malaaka yi, wala nga weddi asaka ak koor wala haj Makka, yooyu yëpp dañ lay tuubloo 3 fan. Boo del see baax na, boo del si wut ñi ray la. Wala nga ŋàññi yonantu bi te kenn forcé wut la ci sa coobare, wala nga sàkkoo daganal lu Yàlla xaraamal, lii dafa xaraam, ni mel ni tux cigarette, lu mel ni njaalo, lu mel ni karta, yow nag nga koy def ne dagan na. Ah, lu Yàlla xatte xatte lu xaraam, ku ko xatte xatte lu dagan, kooka génn na ci diina ji. Yëpp mandarga la ci mandargaam murtad, nañ ci bàyyi xel te di ko daw bu baax a baax a baax. Su ko defee nag ku murtad kon dees na la tuubloo 3 fan, boo del si waatee baax na, boo del si wut ñi ray la. Sa xalal ja dañ koy dugal ci banque jullit ñi, kenn du la donnu. Yow moomu tamit doo donnu kenn. Sa sëy yi nga takkoon yëpp tas na, ndax dootoo jullit, te ku dul jullit mënta denc ab jullit. Jullit ñi xamatuñ ci yow benn xàq, yow tamit amatoo ci jullit ñi benn xàq. Kon loolu mooy xàtteeb képp ku murtat. Comme ni nga xamee ne waxoon naa la ko, lislaam dafa ñëw nim ñëwee di wattu xalal yi, ñëwee ko di ko wattoo der yi, ñëwee ko di ko wattoo bakkan yi, ni la ñëwee tamit di ko wattoo xel yi. Moo tax mu xaraamal naan sàngara. Mos naa laa defal émission ci sàngara ak bàkkaar yu rëy ca ne ba Yàlla rëbb ci 10.
Ka koy nalak, kiñ koy nalak, ki ko transporté di ko yóbbu, ki ko jàppale, ki koy xellee, kiñ koy xellil ak yëpp ba mat 10. Xamul benn bàkkaar bu Yàlla rëbbee lu mat 10 nit lu dul sàngara. Su ko defee nag, ku ko jënd di ko jëfandikoo, yaa ngi jaay sa xel mi. Te Omar dafa daan wax ne man de su ma gisoon fu ñuy jaayee xel lu koy yokk, ma dem wuti ko. Kon nag sàngara bu xaraamutoon sax man banaa ko, ndax kat luy wàññi xel man duma ko def. Rawatina feebar yu bon ya cay juddu, nga koy wàll sa soxna si ngay sëy ak di ko wàll sa doom yi nga xam ne ñoo cay juddoo ci sa sëy bile, ak jikko yu bon yim lay xiirtal, ngay saaga sa baay, saaga ko la ëpp doole, saaga ko la mën a duma. Yooyu yëpp sàngara ak gravité ga ca ne moo tax Yàlla ne ku naan sàngara wala mu dorogewu la, maanaam mandi naa mandi wut, na ngeen ko caw 80 yar. Su ma nee nag sàngara, lépp luy jaxase xel xol rek maanaam sàngara la. Moo xam ay doom yooyu naan la, sàngara la, dugg na ci lu xaraam li. Moo xam looy fóon la, dugg na ci sàngara. Moo xam dañ la koo pikiir nga mandi, dugg na ci sàngara. Moo xam looy naan wala mu jaar ci say bakkan wala mu jaar ci say nopp ba xegg ci say boli, wala luñ lay fóonal ak lépp rek ci xeeti drogue yeeg yoo xajoo ca loola ak la ñuy tux ak yëpp dugg na ci sàngara. Yooyu yëpp su ma ko doon détaillé ay émission yu bëree bëri lay doon ak drogue yeeg seen tur yaag ya ca aju. Terewut yooyu yëpp daal ku ko def nañ la caw 80 yar, xam ne yow nit ku bon nga, yaa ngi yàq nga sa bopp te yaa ngi bëgg a yàq société bi. Loola tamit ci la lislaam continuer ci xisaas, wane ne tamit képp koo xam ne rey na bakkan, rey leen ko, mënu leen a ëpp Yàlla yërmande. Te gis nga rey gi ci suñu réew mi dafa mel ni ki rey weñ. Barki démb rek nga dégg ndeysaanam jigéen goo xam ne sëfoor ma ko fekk ba biir këram rendi ko. Fa la ñaawteef xem, fa la mbon xem, fa la caay-caay xem, fa la nite di xem. Dëgg-dëgg te kooka yàq na deru sëfoor yëpp, kooka yàq na sax deru nit ñu ñuul ñi, kooka yàq na deru képp koo xam ne kuy liggéeylu la, di sàkku liggéey. Dem naa dem a dem ba tax na tey kenn dootut hóolooti kenn ci lenn, ndax jëf ju bon ju ñaaw jooja nga def ko jigéen goo xam ne ndeysaanam jëkkëram a génn àdduna, ma ngi ca liggéey ba, 2 weer la ca amagum, ndeysaanam nga faat bakkanam bi, mu dem bàyyi fi njabootam di fekki borom këram. Dëgg-dëgg yaa bon te yaa soxor, yaa ñàkk xol, yaa ñàkk yërmande. Li lépp tamit, ëllëg boo dajeeg sa borom da nga réccu li taxoon ngay def lii. Yaa ngi dégg barki démb bu yàggul dara, safooru taxi baak kam dajee woon ak ca station ba, jël bal rek dóor ko ko mu dee. Loola tamit xam ngeen ne ñaaw na. Te loolu tamit, ba waa ji seet daal nee na daanaka 10 nit, 10 bakkan ak benn rey nañ leen ci reyu maa tay yu ñaaw ci diggante 10 weer yi ak benn. Mu mel ni weer wu ne ak bakkan bu ñu faat ci reyu maa tay. Waxuma nag yeneen rey yeneen ya ca des yoo xam ne reyu njuumte la, kenn xamul ni mu toll. Néew na suñ réew mi nga toog weer wala nga toog semaine ba mu jeex te déggaloo nit ñu ñu rey. Loola lépp nag kon, li Yàlla xatte buñ ko xatte woon rek noppalu. Peine de mort bi ñuy wax, lislaam jëlul léppam. Lislaam waxut ne ku rey tëj leen ko ba mu dee def ko peine de mort bu mu génnati, déedéet, loolu lislaam waxu ko. Lislaam li mu wax rek, ku rey rey leen ko rek mu jeex ca saasa. Waaye su fekkee ku ñuy tëj la kay ba muy dee, loola du xàtteeb lislaam. Lislaam kay lam wax, ku rey nañ ko rey rek. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi. Kooka taxul ñuy wax. Kon su ko defee nag nit ñaa ngi cay coow ak ñenn ña di ca wax, waaye daal li lislaam wax daal rek laa lay wax. Lislaam del naa ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumul qisaasu fil qatla alxuru bil xuri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bil maarufi wa adaawun ilayhi bi ihsan dhalika taxfifun min rabbikum wa rahmatun faman i'tada ba'da dhalika fa lahu azabun alim. Gis nga lislaam diine yërmande la, dafa ñëw nekk ci digg bi. Yahood seen diine ku rey nit dañ lay rey ak koo mën a doon. Nasaraan ku rey nit dañ lay laaj diye, waaye kenn du la rey. Lislaam ñëw moom taxaw ci digg bi, nangu na rey, nangu na laaj diye. Ne ku rey, su fekkee ne rey ga rey ak tay la, Ñamu rayal ñoo moom bakkanam. Su leen neexee nañ ko rey, su leen neexee nañ ko laaj diya, su leen neexee nañ ko jéggal. Su fekkee rey ba reyam njuumte la nag, dawal oto fel nit mu dee, wala bi maanaa nga doon tiire bala fetal di rëbb mu rëcc dal ci keneen mu dee, kenn du la rey, waaye dañ lay laaj nga dem joxe ji diya. Diya ga nag da ngay wuti lu mat 100 gëlëm jox ko mbokk yi ñi nga rayal. 100 gëlëm yi ñetti at lañ la koy diiral, nga dajale ko yàgg sa mbokk yi, ngeen dem jox ko ki ngeen rayal mbokkam ma. Ñoom tamit dañ koy doon nañu doon ne xalalam ji nga xam ne moom la fi bàyyi. Lii la lislaam wax ci koo xam ne dafa rey nit bu fekk tayut ko. Ànd ak loolu tamit nag, gannaaw si da nga xoor 2 weer yu toftaloo, benn fan boo ko dog yàq na, wala nga goreel ku ñu moom, wala nga lexal 60 miskin, def ko muy kafaara, nga door a nag tuub doonte tayoo ko. Su fekkee nag moom yaa rey nit te fekk yaa ko tay, ña nga rayal ñoo moom sa bakkan, bu leen neexee ñi rey la. Buñ la rayee tamit, yonentu bi nee na safara nga jëm, ndax ku alquran nee na safara nga jëm ku rey nit te fekk yaa ko tay, fa jazaa'uhu jahannamu xaalidan fii la fiihaa la alquran wax, xaalidan fiihaa, bu dafay béel safara. Naka noonu tamit suñ la jéggalee tamit ba reyuñ la, mbugalam Yàlla maa ngi lay xaar. Naka noonu tamit suñ la laajee diya nga joxe ko, ba tey mbugalam Yàlla ma ngi lay xaar. Bakkan dafa foor, kenn du ko caaxaanee. Yow mi rey reyab tay nag, balañ laa rey na fekk nga rey nit ki fekk yaa ko tay. Ñaareel bi na fekk nga nekk koo am xel, waaye koo amut xel di ab dof, wala mu nekk xale boo xam ne mësoor a gut, kooku ku ñu rey kenn du ko rey. Mbokk yaay dee rek ñooy dem joxe ji diye ja. Bu mu nekk tamit koo xam ne xaakim bi di xattekat bi moo xatte ne nañ ko rey, kooku ak fayu la, xaakim booba kenn du ko rey, kam digal na ko rey tamit kenn du ko rey. Ñaareel bi tamit bu mu nekk rey ak kuñ bëgg a rey nga défendre sa bopp ba rey ki la bëgg a rey, kenn du la rey te doo joxe diya, taamoo ca benn bàkkaar. Su ko defee kon nag diya jàngoog ci ray ga, muy rayab tay ba wax naa la ko, ak ca ray ak njuubte ga wax naa la ko. Mbooloo buñ àndoon sax kompaloo rey kenn nit, buñ leen jàppee ñoom mbooloo ma yëpp la ñuy rey, duñ ca bàyyi kenn. Su ko defee nag kon l'islam diine la joo xam ne dafa ñëw pour wattu der yi, moo tax mu xaraamal xaste, yoonal ku ko def nañ la caw 100, nañ la caw 80 yar. Diine la jooj dafa ñëw ngir wattu tabaarakallaahu xel yi, moo tax mu xaraamal naan sàngara, ne ko naan wala mu dorogewu pikiir la da ko foon ak lu mën a jëfandikoo ci xeeti dorog yooyu ngeen xam, nañ ngeen ko caw 80 yar. Diine la jooj dafa ñëw ngir wattu askan yi, moo tax mu xaraamal njaalo, ne ku ko def sangewu na rey leen, sangewut caw leen ko 100 yar. Diine la jooj dafa ñëw ngir wattu bakkan yi, moo tax mu xaraamal rey nit, moo tax mu ne ku rey rey leen ko, mënu leen fee jëlee rey ci lu duhul rey. Diine la jooj dafa ñëw ngir wattu xalal yi, moo tax mu xaraamal sàcc, ne ku sàcc lam sàcc mat rubu dinaar, na ngeen dog tamit loxo ba. Kon nag wax naa la yooya yëpp moo doon suñu waxtaan yile passé ci wàllu wattu yooya, ñi koy tuddee maqasidul xamsa, ñi di ko tuddee maqasidu sitta. Xam naa nag soo ma toppee suba ci kartanal Yàlla ma sof ak yow loolu nga xam ne sos naa ko ak yow ci wàllu woowa. Maa ngi topp nit rek, dama bëgg ni ñu lislaam toppee ñun nit ñi, di ñu ko gunge ba bañuy bay dee di xam. Danaa la ko wax ak ni lislaam di gunge nit ki tabaarakallaahu ba mu dee mu ne xalalam ja tamit nañ ko donn ci miiras ko. Foofa nag laa bëgg a jëm si ak yow, waaye yooyu yëpp dese nañu ay waxtaan ci kanam. Soo ma toppee suba ci waxtu wi danaa sof ak yow li ma sosoon ak yow, fas naa yéene ànd ak yow ba ba ñuy heggee ca miraas ak ña koy donoog nuñ koy donoog yëpp, incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.